Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xam ne moo di Janoo bi. Jamono bi nag Sénégal gi yëpp ci 14 régions yi ñu ngi ñuy déglu fu mu ci mën a doon fu ne 11h midi niñ ko aada war di defee. Tey nag ñuy dalal koo xam ne kii kenn du ne guléet, mu di Serigne Mboup bu CCBM, nekk doomu daara waaye nag nekk opérateur économique di yëngu ci wàllu koom, nekk itam ci secteur yu bëree bëri, waaye nekk itam maire bu Kaolack. Looloot lu mat a bàyyi xel la. Serigne, ñi ngi lay nuyu.
Maodo, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yépp ak ñi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew di ñu déglu.
Serigne, moom dañuy daam tàmbali dugg ci mbir yi. Ñëpp dañ laa biiw ca Kaolack ne da ngaa falu nekk maire, yore saw yat di dóor di dàqe. Waaw, loolu moom dëgg la wala du dëgg?
Waaw Maodo, xam nga damay wax tuuti ci histoire rek. Xam nga man, Kaolack dama faa juddoo, ba ma amee 10 at ñu jële ma fa. Ma dem kooki jàng fa alxuraan. Sama kii li ma waroon a def yi mooy li ma gënoon a bëgg mooy dem jànge ci biir réewi arab yi. Yàlla def sama bàppa jox ma, dugal ma ci commerce bi. Mu jaarale ma fu metti nag, koo xam ne am na moment yoo xam ne sax dama doon ñaan dem delluwaat Kokki.
Kon metti woon.
Waaw, parce que ci liggéey bu metti la may tarbiya la woon rek. Biñ paree nag, yàlla def bi mu fi génnee àdduna, ñu taxaw taxawaay bu rafet ak suñuy rakk ak yëpp. Ba ñu toog ba mu yàgg nag, ñu ne da war nañoo delloo njukkal fa ñu dëkk. Ndax tamit hubbul watan minal iman.
Minal iman.
Loolu ci loolu dafa am solo. Bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk. Ndax bëgg sa réew da nga koy commencé bëgg sa bopp, bëgg sa kër, bëgg sa quartier, bëgg fi nga juddoo. Ki leen dem nag jël chambre de commerce, yor ko 10 ans yi ma dafa liggéey liggéey bu am solo. Ba nit ñi gis ne caaxaan amu fa, dara amu fa. Moo tax bi ñu bëggee jël maire bi mu yomb ci ñun. Maire bi nag, bi ñu ko jëlee, dañoo jël ñett yi nga xam ni mooy feebaru Kaolack. Benn bi mooy set gi, mooy setal. Setal gi du uniquement setalu dëkk bi, mooy setalu yaram, setalu yooyu yëpp. Beneen bi mooy soqale, mooy soqale économie ba mu mën a dox. Quatrième mooy sàmm. Yaakaar naa depuis un an ñu ngi liggéey. Dañoo jël nag version bi nga xam ne moo des, mooy sàmm. Sàmm nag dafa nekk alal joo xam ne dañu ko dénk, moomuñu ko. Te doomu aadama, yaakaar naa lépp lu ñu la dénk, ay nit di ci liggéey, di ci am seen salaire, te nanguwuñoo wàccoo loolu. Boo leen toogee di leen seetaan, yow yaa ëpp bàkkaar ñoom, ndax moomoo ko. Alal bi moom CCBM boo ne moom war nga cee yërëm nit, doo ko dàq, doo ko def dara, d'accord, mën naa ko. Waaye alxuraan nag mun moo ñëw wax wala tu'tu sufahaa amwaalakum. Ne confiez pas, bul dénk ñi nga xam ne dañoo waye di sa alal. Waye diwuma Kaolack, dénk nañ ma ko. Bu ma fekkee ñu nekk ci biir, mën nañ 300 personnes, mën na am 10 wala 5 wala 20 personnes ñu bëgg a nekk ci biir, du ñu liggéey, bëgg a toog di fayu seen salaire, bëgg ko def tradition. Bari na ci administration, amul problème, administration am na fa.
Ah, yow kon dàq gi ñàkk liggéey koy sabab bi.
Bien sûr, ki ñu dàq abandon de poste la. Dañ ko njëkk xool ne ko poste bi ñu ko def nekku fa, ñu yónnee ko demande d'explication, mu tontu ne dana ñëw, ñëwul. Ñu jël ko yónnee ko huissier, ñëwul. Ah, ñu dàq ko, bien sûr. Ndax li koy wane rek, ñu bari waa Kaolack xam nañ ko. Il passe trop son temps ci naan day xawma lan askan wi mooy wax Kaolack li normalul. Ñëpp gis nañ ko ba bëccëg yëpp mi ngi ci biir Kaolack di tourner fu mu gis dara. Te damaa yaakaar ne bu fekkee yow da ngaa nekk fenn bëgg sa dëkk, yonent bi dane man ara minkum munkaran yughayyiruhu bi yadihi d'abord, fa in lam yastati' Fa bi lisaani.
fal fa bi lisaani.
Bala ngaa soo fekkee dara lu ñaaw, da ngay fexe woote ne kaay leen ci yadihi, mooy yow nga njëkk ca. Ndax lañ mën a wax ci lu ñaaw ci mbedd mi mooy salte buñ fa wàcc wala taataa, te loolu lépp su nawet amul nit ñaa ko fa def. Dugg ci nit ñi fexe ba mu bañ faa am. Wala yow nga jóg ànd ak ñooñu dimbali leen ñu def ko. Ña koy def Kaolack bari na. Waaye bu fekkee da ngay toog nag di wane lu ñaaw rek, laa yuhibbu llaahu jahra bi suu'i minal qawli illaa man zulim. Damaa yaakaar ne nit ñi dañ leen delloowul ci lislaam. Yàlla bëggul di feeñal lu ñaaw lu dul kañu tooñ. Loolu damaa yaakaar nit ñi dañ leen delloowut ci tarbiya lislaam, ñoo xam ne lii ñuy def yàlla bëgg ko d'abord. Ndax nit ku ne yaakaar naa yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi bëgg a dem.
Bien sûr.
Waaw, mais Sénégal da ngay gis koo xam ne day randal alalu jàmbur sax ba pare dema ko màkke, wala mu randal alalu jàmbur ne dama ko dimbalee ku néew ndew la. Man nag fi ne nii damaa jàpp ne képp ku fay liggéey te bu weer dee man ma signé, damay signé de, xam nga lu may signé? Je certifie, damay certifier sur l'honneur que yow def nga liggéey bi nga xam ne moom nga def ak administration. Man bu ma ko defee te waa ji liggéeyul, tooñ naa administration, tooñ naa waa Kaolack.
Mais da ngaa yemul ci kenn rek, da ngaa dàq di dàqaat di toppaat di.
Waaw, mooy ku liggéeyul rek, du kenn. Su fekkee kenn ñëpp a ngi liggéey, kenn leen dàq. Mais li ma la mën a wax moom mooy wax naa leen ko te ñoom d'accord nañ ci. Nee nañ mënuñu nekk am ñuy liggéey di fayu salaire, am ñoo xam ne dañ ñu fayuñ salaire di liggéey. Loolu nag dafa yàgg.
Dafa yàgg da nga fa.
Oui, dafa yàgg, mais c'est directeur cabinet moom wala xaw ma sa attaché cabinet, xanaa kooku kilifa la ku dem ba nekk directeur cabinet.
Non, kooku kenn Dàqu, non, kooku kenn dàqu. Xam nga loolu dafa am seen benn mbokk journaliste Dakaractu boo xam ne nii day jël ay information di ko manipuler lu mu la neexee, wala ay politiciens di ko fay ay article mu di ko def. Mais yooyu amul problème, waa ji deful dara, journaliste bi ko jël di ko manipuler, ndax démissionné moom du dara ci liggéey. Fii ñaata nit a fii démissionné, ñaata nit a fii ñëw, loolu du dara. Li am solo moom mooy liggéey. Yaakaar naa fañ la teg nga di fa liggéey, boo fa defee lu baax, ka fa nekk moo lay téye. Ku ne am nga liggéeykat, yow am nga bon booy liggéey loo, am nga chauffeur, wóor na ne bu defee liggéeyam lu baax, bu bëggee dem sax nga téye ko sa fukki loxo.
Oui, d'accord, après ngeen tàqali ko ci loolu.
Man sequt ak man, xam nga da ngay wax, xam nga nit ñi dañuy bañ personnel. Man maire laa, damay représenter Kaolack waa yëpp, bëgguma tooñ. Tey kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Gis nga li ñuy wax, on rend compte.
Mais gars yi dañuy riposter, def ay sitting, di def ay manifester.
Mais attends, loolu seen droit la.
Amoo ci problème?
Ban problème laa ci mën a? Seen droit la, lu leen droit bi may rek nañ ko def, mais man tamit li ma droit bi may dama koy def.
Kenn du sitting ci mairie bi quoi, dégg naa da nga ne bu ngeen di sitting ngeen dem ba fële.
Non, Loolu moom dama leen ko wax, mooy sitting, kuy sitting da ngay dem sitting ci mbedd mi, amul problème. Nit ñu bari sax dañ ne ma non, wàcc leen ci mbedd bi ñu sitting moo gën a sutura. Ma ne déet, sutura amatu ci. Ndegam ñoom dañoo war a liggéey, nañ dem ci mbedd mi. Bu ñu demee ci mbedd mi, loolu man mënuma assurer sécurité ci biir mairie bi, préfet moo ko mën a assurer. Nañ dem demander autorisation. Bu ñu demee sitting ci mbedd mi, su woon préfet autorisé nañ ko autorisé, waaye biir mairie bi bu ñu fa sittingee, xuloo fa, xeex fa, je suis responsable, mënuma ko.
Kon d'accord, mais Serigne, ci loolu dafa mel ne day mel ne fu coow jógee rek dem ci coow, parce que ci marché bi tam amoon nga fa coow, wala boog coow lenn ci ay commerçant. Gannaaw gi marché bi dañu kii ba Serigne ñëwee ba léegi damaa dégg nag ak tekk tekkaar am, ndax solution dafa am wala da ngaa leen a woo waxtaan ak ñoom wala?
Yow yonent bi de, xam nga ne ba ko Yàlla yónnee ba muy génn àdduna, ci ay coow la nekk.
Waaw, loolu d'accord naa ci.
Ok, kon nag képp ku jiite.
Waaw, loolu moom d'accord.
Dama ne la bis ba mu wootee ne tey la ñëw si, ba muy génn àdduna ci ay coow la nekk.
Waaw, naturel, waaw.
Non, mooy jiite. C'est-à-dire jiite ci dëgg. Ku bëgg nag, non, da ngay jiite te doo jiite ci dëgg. Di raay raayal nit ñi, dañ la may battement at, 2 at. Waaye sa at yi mujj yi coow rek ngay dëkk. Coow kenn du ko suul.
Le problème marché bi, c'est réglé?
Problème mu marché bi, bon, réglé na, réglé wul, marché dëkk coow la. Ñun def nañ li ñu war a def, li ñu war a def def na ko.
Gars yi ngi fay juuti yi, léegi amul.
Non, fa ñi ngi fa da amul problème. Loolu du problème bi. Problème bi man sax yoruma ko, fayu bi percepteur moo ko yor, mais ñi ngi dimbale marché bi. Léegi créé nañ comité, wut ab direction bu ko yor, déggatuma fa coow. Waaye waxuma ne coow du jeex, marché ak coow am. Ambulant ñoom dañuy coowoo seen biir, dañuy am problème.
Waaw, dañuy nekk, waaw, seen ñoomu neen.
dañuy am Waaw, diggante ambulant yi ak nangam yooyu yëpp dafa am coow yoo xam ne nii actuellement, coow yoo xam ne nii mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, parce que ñun looloo tax ñu nekk fa. Su fekkoon maire yi day daw coow, kon maire yi amatul njariñ. Maire li tax yow da nga war a régler pour régler ay problème, da ngay régler ay problème, parce que yow dañ la wax nga nekk xaakim. Xamal ne maire mooy le premier magistrat, c'est un magistrat administratif. Nit ñi sax dañ ko xamul. Maa ngi xool ko rek ci code pénal, am na maire ni ñuy waxee offense au procureur ba noonu loolu am offense au maire, parce que maire c'est un magistrat administratif.
Waaw, mooy premier magistrat de la ville.
Waaw, administratif laa la wax. Yow koo xam ne boo juddoo mooy signé, ku am signature foofu ci ku judd, man maa la ko jox, man maay le premier. Ku génn àdduna, man maay signé. C'est état civil, man maa ko yor. Mariage, man maa koy attesté. Divorce, man maa koy attesté. Bu dee à l'amiable, même bu ko tribunal defee, bu ko tribunal defaree ba ne par jugement, il faut ma def ko ci registre bi. C'est-à-dire loolu nit ku ne yow yaa war a respecter sa dëkk. Respecter sa dëkk mooy ka fa nekk jiite ko, nga déglu, nga di ko laaj. Man je suis un maire ouvert, waaye nag li ma dul nangu la ma campagne Kaolack waa yëpp dégg ko, dama ne waa Kaolack bi ñuy wax campagne da ngaa war a jox ki xaalis daan, ma ne leen la ma daan def di dimbali nit ñi ngir Yàlla dinaa ko def sama diggante ak nit. Ci laa dem tabax benn hôpital, benn école bu mat 100 millions ci Medina Baye, def ko ci yu baree bari. Waaye nag li ma mën mooy jël xaalis yi di ko jox nit ñi. Ma ne leen sama xaalis bii su ma leen ko joxee, jàpp leen ne pour falu, su ma toogee xaalisu maire bi dama leen koy jox. Loolu nag laa bëgg a doxal. Tey nag képp koo dégg muy coow, xam nga lan la? Nañ ma jox ci xaalis bi te jox ñu la naa liggéey te du ma fayu. Loolu rek la, amul leneen lu ma mën a jotee léegi nit foofu, ndax man politique tuma.
Ah bon?
Bëggatuma mbooloo, mitiguma, bëgguma poste. État bi joxuma benn poste, awma lu may daw. C'est vrai que am na maire yu bari bëgg nañoo doxal, mais lu leen di métti ma lu lay métti ma mooy dañ lay jox fii poste, coow am, ñu ne la waaw yaa ngi indi coow, ñu jëlee la fa. Gis nga fi ñaata ministre, ñaata lañ dégommé, te peut-être ñoo am raison. Voilà, coow.
Mais poste waxatu ci dara.
Non, man bëgguma ko, lu ma koy dee. Man may fay ay nit loo xam ne ministre yi di am na nit ñoo xam ne maa ngi leen di fay lu ma trois wala quatre fois. Yàlla ma ko defal, lu ma ci man. Man am na ay salariés yi fay 3 millions, yor seen oto, lu ma koy doyee? Waxuma nag ne lépp loo xam ne ni tey réew mi soxla na ko pour ma taxaw ci, Mooy ci wàllu chambre de commerce yi, ci wàllu.
Mais foofu laa jëmoon sax.
Ci wàllu danañ ci ñëw, ci wàllu loo xam ne day defar lan mooy xalaat pour nit ñi mën a am entreprise. Yooyu yëpp man awma ci problème pour liggéey ci ak état bi, surtout ak président de la République. Waaye loo xam ne dañ ma ci contrainte, dañ ma koy neexale pour que ëllëg du ma mën a am sama liberté d'expression, déedéet.
Yow da nga ciy taxaw, d'accord. Léegi da ngaa jóge ci foofu, nee nga effectivement yonent mën ko yónnee ba léegi ci coow la nekk, mais problème bi mooy chambre de commerce léegi bu Kaolack ak bu Dakar. Bu Kaolack sax moom xam naa ne yaakaar na amul problème foofu, garaawul, mais bu Dakar bii nga xam ne moom daanaka mooy daj dëpp gi, foofu foo ci toll?
Waaw, xam nga chambre de commerce tamit dama lay jox.
Wala en général, waaw.
Man bi ma jëlee chambre de commerce Kaolack, man su ma jëloon 2010 bi ñuy def élection chambre de commerce Dakar, su ma ko bëggoon am ko.
Ah bon?
Waaw, su ma ko bëggoon am ko sans problème, ndax loolu ñi koy doon joxe, Lamine ñaa fa nekkoon ak Daam Ndiaye ñoo fa nekkoon ab am fa doole. Mais man tamit dama amoon crédibilité ci biir opérateur économique yi. Soo dikkee fekk yow dëkk bi.
Pourtant am na benn moment boo xam ne jafe woon na loolu ci yow.
Xaaral ma wax la rek. Premier centre commercial. Te xam nga état bi bu ñu toogee loo xam ne def naa ko ëpp na 25 ans, ñuy nekk fii di wax naan nu ñu defaree marché yi te laajuñ ma wala waxuñ ma. Xam nga xel na ko. Kañ laa defar centre commercial Touba Centre? 96. Boobu xam amu fi woon. Kañ laa fi ñëw ubbi fii ay showroom yu moderne? Man informel laa woon. Sama papa bi muy génn àdduna, rajo yeeg télé yi dañ ko daan paqueté di teg. Amuñu woon comptoir, amuñu woon dara. Dañ daan jël wecc ci tiroir bi def, amuñu woon dara. Ñu organiser ko ba teg loolu. C'est-à-dire li nga xam ne nii fa leen di jaay, jaar ci daara, jaar noonu ba ak suñu def naa ko. Léegi man bi loolu amee, ah, wax dëgg Yàlla, li ma ci dugal sax mooy président Idrissa Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax moom moo bëggoon relais bu baax, parce que loolu tamit dafa am solo. Nit ñi dañoo war bu ñu yoree dara ba dafa jóge, ñu wut relais ku leen ko yor bu baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee dafa former lu ko mën a wax. Léeg-léeg nga gis nit ñu ne groupe am bu ndaw la yor, mais yonent bi de groupe am bu ndaw woon, dafa amoon xulafa aw rachidin. Ah, am na ñu ko gën a bokk ak moom. Am na ñu leen ëppoon xam-xam. Mais daf ci tànnoon cadre di préparer ëllëg relais. Nit ku ne da nga ne président Idrissa Gueye jël ma yóbbu ma Kaolack, ñu def fa liggéey bu rafet ba waa chambre yi ci seen bopp ñoo dikk ne ma kaay ñu jox la président de l'union. Ñu dem ñu jox ma ko. Lamine ñaa démissionné, ma jël ko nag bëgg ko doxal. Xam nga boo bëgg a doxal comme soppite yi am fii, mais pour nga doxal ko nag am na ñu fi nekk ñoo xam ne ni dañoo wax ne ñoom ñooy représenter secteur privé, mooy une partie de patronat. Biñ ñëwee nag bëgg ma def li ñuy def, ma ne leen déedéet, du noonu. Duñ toogee ñun di dundee alalu état, te ñoom ñu ci bari alalu état la ñuy dundee, liggéeyuñ, amuñ kii. Dañuy jël seen association yi ñu yor def ko doole di ko liggéeyee, di dem ci président, di tukkeek moom, di def dara, mais amuñ ay entreprise, wala buñ ko amee tamit développé wuñ ko. Loolu dafa gën a neex. Da nga ciy gis koo xam ne nii mi ngi nekk yor na entreprise patronat, mais soo jëlee ci institution yi ñu ko teg, salaire yam fay am salaire, da ngay gis koo xam ne day am 10 millions, 12 millions ak lu mat ñaar wala ñetti oto di ko dox. Saa yu bëggee tukki, institution si mooy fay loolu. Loolu laa leen di wax. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne nii ñoo li ñuy def moo gën a ñaaw li ñuy rapproché fonctionnaire yi. Te mënoo toog yow nga ne da ngay défendre limitation de mandat, transparence, te yow ci sa bopp transparent woo. Loolu dafa baax.
Loolu mën na poser problème.
Waaw, loolu dafa. Léegi nag bi loolu amee, man ma bëgg dindi loolu. Ñu taxaw nag jël chambre de Dakar dóor ci sama kaw. Loolu c'était en 2016. Ñu commencé andi problème di def loo xam ne légalul. Chambre de commerce, loi bi dafa wax ne union bi ñëpp ci bokk par force, participation aux réunions sax c'est obligatoire. Ñu bind ne génn nañ ci, légalul. Ministère bi di seetaan. Waaw, mel na ni ñoom dañ c'est des personnes intouchables. Suñ doon intouchable dañoo am doole, man du ma leen mën a tenir tête. Da ngay wax léeg-léeg ñu di la dugal ay ñii dañoo am ay lobby, ñii dañoo am lii, kenn amul. Gis nga dëgg mënut a ànd ak laa yudur. Wax naa la ko fi léegi, yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza Kenn ku ne tu prends tes responsabilités.
Kenn ku nekk di responsable.
Yàlla nee na soo jubalee ki léer, ki réer mënu la wàññi dara. Loolu alxuraan la, waxu Yàlla nag, sadaqallaahu al-aziim rek lañ ci teg. Man loolu laa gëm. Bi ma taxawee di def loolu, di ko défendre, ñoom ñu def loolu. Loolu nag bi ñu defee loolu ba nga xam ne nii union bi pour mu liggéey dañ koy affaiblir.
Day am problème, waaw.
Day am problème. Élection jot, ma jël risque ne leen damay bàyyi Kaolack ñëw Dakar. Xam nga lu tax ma def ko? Dama ne ñaari choix fi nekk: ma ñëw Dakar ñu gagné, mais man ma génne sama loxo chambre de commerce, parce que yor bi ci gën a mag te amoo ci doole amul njariñ, amul njariñ. Mi ngi mel ne tey président de UEMOA wala de CEDEAO, bu ko Côte d'Ivoire ak Sénégal joxul doole, joxul kii, du dem. Ci lañ bokk, mën na leen a jiite, wala président de l'OUA bi président yor am na Nigéria wala yooyu, buñ ko considéré wul du mën a dem. Ci boobu nag ba laa gis ne pour ma mën a liggéey dara naa ñëw Dakar, ndax chambre de commerce am nga droit. Su ma neexoon sax suba ma inscrire Louga, da ngay dem inscrire.
Ba pare am fa entreprise rek, mën ngaa wote.
Man nga bokk ci gars yi.
Waaw, mais munoo nekk fu ne nga nekk fa. Munoo nekk Kaolack, nekk Dakar, ñaar yëpp munoo fa nekk.
D'accord.
Ci laa nag wax ne damay nekk Dakar.
2016 ñu gagné la, nga dem toog.
Déedéet, gagné wuñ ma. Déedéet, xaaral, 2014 la élection wala man rek maa tax bañ xamee ne dañuy perte. Xam nga lu tax lu ñuy perte? Bu njëkk 5000 personnes daan voté. Mais biñ bindoo ba noppi, 25 000 personnes voté, amuñ ci 3000 yuñ moom.
25 000.
25 000 ñoo bind, parce que nit ñi dañoo meroon. C'est-à-dire l'électorat a quitté de 5000 à 25 000. Ñoo xam ne bu ñu demee élection perte, ñu dem ànd dem ci président boobu lañ fa commencé wax naan ko boo ko bàyyee mu yor chambre de commerce bi, ëllëg day dana présenté wu président de la République. Ñu yàq loolu, dem ne dañuy def réforme. Réforme yi depuis 2017, man toog naa ci président, toog naa ci kilifa yi, ne leen réforme yi waruñ ko teg léegi, nañ bàyyi ba élection yi pare ñu def réforme. Parce que yow sa mandat jeex na, nga bëgg a defar réforme, kii ñëw, xam nga xel nangu ko. Bàyyil ki toog ba pare nga defar ko réforme. Réforme yi dañ ko def rek pour gën faa mën a toog, pour bëgg a mën a def kaawoo bi. Léegi nag loolu lim jur mi ngi nii, parce que acteurs économiques yu ndaw yi, ambulants yi yëpp kenn toppatoowu leen, amuñ benn cadre de concertation. Moo tax ngay génn association des
Pour yow, chambre de commerce de Dakar, ça marche pas.
Xaar rek ma ñëw.
Oui.
Xaar rek ma ñëw. Léegi bi loolu amee, mais ça marche pas. Dama lay wax, ça marche pas. Xam nga lu tax? Njiit dafa am solo ci nit. Kan moo ko jiite? Kan mooy président chambre de commerce de Dakar? Kan la? Xam nga ko?
Déet, yow laa koy laaj.
Ah déet, dama lay laaj rek. Njiit dafa am solo. Wala boo ne ma waxee turam, nga ne ma lan la def.
Waaw, ki fi nekk lu mu def? Comme man mënu ma ko.
Lan la def? Loolu la wax. Même bu fi nekkee, lan la def? Koo xam ne liggéeyam mooy dem destruction kii bi, nu mu tuddati, àll bi, di xar ay matt ak yooyu.
Di jaay këriñ.
Waaw, c'est vrai que je suis responsable une partie, parce que xam nga lu amoon. Li amoon moom mooy dañoo naroon mooy bi fi bi te ma wax la encore illégalité bi ñuy nekk toujours nag, ministère da leen ciy fekk. Yal na Yàlla yërëm Lamine Niang. Bi Lamine Niang génnee àdduna, loi bi dafa wax ne 30 jours après dañoo war a def élection. Ñoom ñu d'accord seen biir teg fa kenn illégalement. Illégalement.
Illégalement nga wax de.
Illégalement, illégalement, je le redis, parce que loi bi waxul loolu. Ñu teg fa kenn ni intérimaire. Intérim amul ci président chambre en cas de décès. Intérim mooy président bi mu ngi dund, am na incapacité, nga def intérim. Loolu mooy intérim. Mais quand il est décédé, élection.
Ngir sàkk ñu sàkk keneen.
Voilà, ñu sàkk keneen. Bi loolu amee, man ndegem coow chambre ak Dakar dama cee bari woon coow, moo téye ci sama laami. Wax dëgg Yàlla, ki ko yoroon nag, ki ñu defoon intérim mooy Daouda Thiam. Joué woon na le jeu, ñu ngi doon liggéey, amuñ benn jafe-jafe. Ñoom ñoo toog ba mu yàgg, seen illégalité boobu, ñu ne waa ji na fa jógee ba ko remplacer ak beneen illégalité.
Ah.
Waaw, mooy am kuñ wax ne dañ ko fay teg. Malheureusement nag suñ mbokk la, yow xam nga ko. Waaw, mais illégalité boobu laa d'accordul. Su doon tey man damay toog, yonent bi dafa wax ne biñ ko waxee ne ko lu tax lu xanaa doo dagg loxol kii ba ne law anna Fatima bintu Nabi saraqat la xatxonte yadaa. Su doon sama mbokk, bëgg moom mu teg fa illégalité. Bañ ko fa tegee te ma gis ne niñ ko fa bëgg a tegee tegul ci yoon, dama bind ministre bi, wax ko, taxaw ne ko lii baaxul, day yàq. Ministre bi nag topp ma ci, ñu dem élection. Bañ demee élection, jàppale wu ma ko, ma jàppale koo xam ne nii dama ko jàppale ndax sutura, ndax bañ may xeex ca chambre ba bu njëkk en 2014 ñoo àndoon. Waaw, ma jàppale ko ba mu toog fa. Mais ba mu fa toogee, pour mu soppi fii la, bu fa toogee bëgg a def lu gën a pire que ku doon ñooñu def. Waaw, mais man tamit ñi nga xam ne nii ñu ngi may dégg te dama leen a demoon ci yéen, convaincre leen benn par benn, ne leen kii day soppi yëf yi, day soppi yëf yi, mu dikk bëgg a def lu gën a yées. Lan lay def? Damay toog tëj sama làmmiñ. Lii damay jéem a wax ne li muy def baaxul, te li muy def baaxul, parce que yow munoo am revenu yoo xam ne nii 3 milliards. Barki demee mi ngi ndamu ne am naa budget 3 milliards. Ma ne ko loo ci def lu dul fay salaire, tukki, carburant, corrompre nit ñi, amul benn njëriñ. Président léegi dem na ba nga xam ne président yi ci région yi, kenn ku ne ma ngay dem di la neexal dara pour nga contre ma. Ba pare ci xaalis public, loolu rafetul. Te xaalis public, xaalis boo xam ne moom du commerçant, jaayul ceeb, jëndul ceeb, importé wul, ay nit ñay toog fële di ko fay, di fay ci pont bascule bi, muy 3 milliards di dellu ko waat ci consommateur bi. Xaw ma 3 milliards, xaw ma 2 milliards et quelque, ndax 2 milliards la woon, léegi nee na am na budget 3 milliards, te man wóor na ma ne produirul lu mat 200 millions. C'est sûr que bee moo yokk de 2 milliards 5 wala nangam. Ah, léegi loolu man danaa seetaan en tant que président de l'union, loi bi may ma ne war naa di xool contribuer à tout loo xam ne nii day développer chambre de commerce yi, man war naa ko toog di ko seetaan. Kon ma am sa ëllëg yow mal xam Yàlla laaj ma.
Waaw, mais bi nga jógee, c'est vrai que ne nga amul benn cadre de concertation léegi. Loolu nag lu garaaw la, loolu nga wax noonu.
Waaw.
Chambre de commerce yi, ambulant yi, nangam ak nangam. Est-ce que loolu yóbbuwu la sax ba Même ci politique sax, koo xam ne ki jege, man damay jaar ci tur bi, jege na président Abdoulaye Wade, astafurlah, président Macky Sall, ku mel ne Farba Ngom, sërxal kaddu googu ne boo def nag dana galgal nii.
Non, loolu Loolu dama lay wax li ci am.
wala dara def le.
Li ci am, xam nga man dama bëgg mu leer.
Mu leer. Waaw, mu leer.
Man maa toog ba mu yàgg, ma ne dañoo war a dem ci ay réformes. Réforme yi def nañ ko, mais décret bi génnul. Te gars yi di nekk seen bopp bi yëpp, sëriñ bu mii bu ñu defee réforme yi, suñ demee élection dana ko jël. Mais jël boobu sama liggéey la ak yaakaar bu nit ñi am ci man, xaw ma dinaa ko jël, dama ko yaakaar. Léegi man ma toog ba mu yàgg rek, ma ne xaaral ma bàyyi union bi, dem consacré wu Kaolack.
Toog fa.
Waaw, toog liggéey, jël keneen mu suivre réforme yi, xëy na moom koy man. Ma laaj ci président yi, président bu gën a bu baax, koo xam ne ni nit ku baax la, sama secrétaire élu la, jàmbaar la nag, day liggéey, pharmacien la, am na autonomie, am ku dëkk Matam, xam nga ko ñuy wax président Ndiadé, xam nga ko. Ku dëkk Matam, ñoom Farba Ngom. Ma wax ak moom ba nga xam ne nii moom li ma nar moom mooy démissionné ko, moom mu jël, ndax loi bi dafa wax ne tant que renouvelé wuñ chambre yi, man su ma démissionné noonu wala incapacité wala décès, kenn mënu ma remplacer. Dañuy dem renouveler chambre yi ci région yi ba noppi. Donc mën a ñëw renouveler union bi. Loolu la loi bi wax. Mais su ma démissionné nag, mën nañ ko def. Ma wax ak moom ne ko nag demal wax ak gars yi, ndax damay bañ li ma daloon ci waa ji nekk Dakar, maa ko doon wër di waxal ba mu falu, ah, won ma gannaaw, amul problème. Waaye li ma doon boy mooy ña ma doon convaincre ñoom, ëllëg ñu am cas de conscience ci man ne ma sëriñ bu mi kat moo ñu présenté waa ji, waaye waa ji ndekete moo gën a pire ña fa nekk. Ma ne ko xam naa ne yow meloo noonu, waaye demal nga liggéeyantil ko sa bopp ba ñëpp. Mu dem ci moom wax ko, xam nga waa ji li mu def pour bañ moom, pour bañ kee mu nekk président. Mu dem, dégg naa ci, dégg naa, maa ngi jéggulu nag, waaw, maa ngi jéggulu nag, dégg naa te sax am naa ci ay affirmation. Dem ci Farba Ngom ne ko Serigne Mboup dafa bëgg a démissionner ci union bi, mais kami tànn Matam dala contre, dañoo bëgg ñoom ñaar ñu def.
Ku def loolu?
Président bu Dakar bi.
Chambre de commerce bu Dakar.
Waaw, moo ànd ak moo ànd mën naa ko.
Dem wax ko Farba Ngom.
Dem wax ko Farba Ngom, dem wax ko Farba Ngom. Farba Ngom, xam nga moom boo nee politique rek mu tiit. Te man loolu laa koy wax, dama ne ko yow kuy dimbali président de la République doo ko wutal noonu. Waaw, dafa wax wax bu am solo: man ku contre président ma contre la. Ma ne ko déedéet, man ku contre président damay fexe mu ànd ak moom, waaye contre président ma contre la. Bu doon loolu l'islam du yoon, Yàlla waxul ne ko, yoxul yonent bi ne ko ku la contre xaat la ko, dana leen woo leen ci diine. Voilà, ah wa xaatiluhum kamaa yuqaatilukum, buñ dalee sa kaw ngay doog di fay. Loolu la ko wax. L'islam musul fekk kenn mu dal.
Déedéet, du attaqué kenn.
L'islam musul attaqué kenn. L'islam dañ koy attaqué mu riposté. Xam nga loolu, ñu dem ñu ànd ñu def seeni combine, jël ay mbir, jël ay kii di signaloo ay président, ñu naan dañuy def ay nangam ay nangam. 14 président nañ fexe nañ ba jël président yoo xam ne nii bëgguñ réforme, wala yoo xam ne nii ay politique moo leen ma ne.
Kon yow jàpp nga ni lii lépp ba ne Farba Ngom moo ko def.
Mais c'est-à-dire Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax, weddiwu ko, weddiwu ko, parce que wax na ko Ndiadé bi mu fa demee ne ko xaw ma woon ne yow lañ ko doon wax.
Non, non, manipulation.
Xam nga man bu ma toogee ci rajo damay wax li xew, loolu moo am.
Bien sûr. Non, amul problème.
In jaakum faasiqun bi naba'in Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimin.
fatabayyanu. Naadimin.
Boo la nit waxee dara lu ke na nga ko leeral. Li may wax dara newu ci, man sikku ma ko def ma ko nangam ka dem di ko wax lu dul dëgg ba moom mu jóg. C'est normal, politicien la, buñ ne ko waa ji nekk fee day dal ci sa kaw ak sëriñ boobu, c'est normal.
Mu riposte moom it.
Mu riposte mooy ah sëriñ boobu moom mooy li waa ji di wax naan ku la bëgg a xawala, ku la bëgg a añee ndekkee ko du loolu. Waaw, bon, loolu formule la, mais xam na ma man bu baax, xam na ne man loolu dama ko def, xam na waa jooju bu baax a baax.
Le pharmacien bi nekk Matam.
Xam na ko bu baax, xam na ko, xam na ko.
Mais mën nañoo bañ a bokk langue.
Non, kooku politiqueul, kooku politiqueul.
Lu tax nag ñu naan ko def contre? Mais bon, loolu.
Non, waa déwén xam yow tamit Maodo, fii buñ la bëggee yàq luñ lay wax. Ah, naafiq kay li muy yàqe moom mooy day dikk nit ki fekk fa muy mette, mu ne la waa ji lim la wax, waa ji lim la def.
Waaw, da lay sosal sax.
Da lay sosal, waaw, loolu ah isa hadasa kasaba.
Waaw.
Isa waxada axlafa.
Moom kay Da lay
isa tumina xaana. ay sa munaafiq, yonent bi nee na ñett la. Li muy wax du dëgg.
Bu la diggee du ko def.
Isa waxada axlafa, buñ ko wóoloo mu wóor.
Bu la joxee rendez-vous du ñëw.
Du la joxee rek. Wa isa tumina xaana, boo ko wóoloo mu war la.
Mu war, absolument.
Yoon loolu moom Yàlla, ndegam Yàlla moo joxe naafiq yi, moom may naafiq yi ñuy war yonent bi, yonent bi yëpp ñett yëpp vivre na ko. Voilà. Kon loolu moo baaxul, loolu moo baaxul. Loolu tax j'appelle mon frère Farba, kuy liggéeyal président de la République da ngay fexe ba nit ñi bëgg ko. Man dama yor commune boo xam du commune bu ndaw, kenn ëpp ma légitimité fii, kenn ëpp ma légitimité.
Amadou mi nekk Ba mi nekk premier ministre sax sama xarit la, ëpp ma légitimité. Damaa gagné 64 % ci sama région boo xam ne c'est une région très compliquée, mooy Sénégal. Senghor daana wax ne kii ku am Saalum am Sénégal. Senghor bi bëgg Sénégal, Saalum la dem. Seeti ñoom Ibrahima Seydou Ndaw, ñoom wal jooju ñu jàppale ko. Waaw, Abdou Diouf mii Saalum la dem. Saalum lañ ko njëkk ràññee, fa la bañe woon ne du ma signé. Ànd ak ñoom Ablaye Nekkoon fa gouverneur à 25 ans.
Fa gouverneur.
Saalum la tax ñu xam kuy Abdou Diouf. Président Ablaye Wade, premier congrès am Saalum la ko defee, Saalum la ko defee, Kaolack. Président Macky Sall fa la jàng, fa la amee lépp. Premier ministre yi Sénégal 12 lañ, sept yëpp fa lañ jógee. Kon Saalum du caaxaan. Bu fa ay nit xeexee ba gañe ko ba téye, dañ leen di respecté, jox leen seeni cër. Mais jël ay politiciens yoo xam ne dañoo perte, dem di la gëmloo naan la ñun ñoo xuloo suñu diggante. Waaye yow boo yoree kër ba kër gi tas bañ xuloo, parce que appartenance ci parti wala appartenance ci kii, ci religion wala appartenance ci tarixa du luñ condamné. Nit ki day changer mind, day change mind. Ah, dana toog ba mu yàgg mu ne APR neexatuma, dem feneen. Dana toog mu ne Yewwi Askan Wi neexatuma, dem feneen. Mais yow bu fekkee buñ la gañee rek da nga dikk ci président ne ko waaw, suñ mbooloo mi dañoo def vote sanction. Vote sanction amul, amul vote sanction amul. Kenn xamul luy vote sanction. Man léeg-léeg dañ koy wax, mais dama xamul luy vote sanction laa.
Non, mooy nga bokk ci mbooloo, ñu defal ne ca nga bokk, ndek te boote nga wote feneen.
Mais booboo gën a bon.
Fekk da ngaa mer.
Mais de booboo gën a bon, yow booboo gën a bon. Man su ma demee ba sama mbooloo dafa am vote sanction, dama naan du ma ko jël comme ndam. C'est plus grave. Mooy mi ngi mel ne xam nga lan la mel, sa kër gi nga dëkk ñu contre la te nax la te doon ànd ak yow di la tàccu naan la yow lañ àndal, yow lañ àndal. Boobu moo gën a bon. Vote sanction loolu, vote sanction amul. Man li ma gëm, man damaa ñëw Kaolack présenter leen un programme bu leer contre ma président de la République. Li ma leen wax ne leen bu ma nekkee maire, man je suis une autorité étatique, je travaille avec le président de la République. Am na yéene boobu, gëmaloo na ma ko, wax na ma ko, ne ma dana ko def. Waaye nag gannaaw bi ay nit ñooy demaat, waaw Serigne Mboup boo ko jàppalee mu am doole Kaolack, ëllëg da lay contre présidentielle. Mais attends, nit ki.
Est-ce que du luñ ma soon a dégg à un moment donné, daaw xuma daaw jéeg, nga ne da man ngaa bëgg ngaa nekk candidat présidentiel, est-ce que du loolu?
Mosoo ko dégg ma wax ko, danaa la wax li ma wax. Mosoo ko dégg ma wax.
Ah bon, mosoo def benn émission Ramadan xuma bu ñoom soxna Mariane déet.
Mosuma ko wax. La ma wax Déedéet, la ma wax mën naa ko répété waat. Xam nga sama papa daf ma daan wax ne loo wax waxal la ciy dëgg nga ci si biir, ndax buñ la ko laajaatee Koy fàtte.
nga wax. Kon loo waxoon?
Li ma waxoon dama ne nekkul ci sama xel, waaye bis bu ma yaakaaree ne su ma ko wutee am ko te man ko, danaa ko wut. Ba tey loolu lay wax. Laaj ma ko fekk 100 ans, loolu la lay wax. Nekkul ci sama xel fii ma toll.
Mais da bon, kon kay yow lu tax ñu lay dox sa diggante Macky Sall? boo ko defee lim.
Waaw, mais loolu Mais ñaata nit lañ dox même ci seen biir, ñaata nit lañ tuumaal? Amadou Ba mi nekk premier ministre di jàppale président de la République, tuumaal nañ ko.
Bien sûr.
Livre Cheikh Yérim Seck bi sax nee nañ moo ko bind. Waaw, mais nag lan laa ci man? Su dee ku mënti doon fii tuumaal nañ la, lan nga ci man? Li nga man nag, man nag. Li li nit ñi man man naa ko.
Non, bu la tuumaalee Ambition présidentielle, loolu
Xam nga li nit ñi mën naa ma mooy dem di tuumaal ñeneen, mais mënuma ko, duma ko def parce que damay sant sama diggante Yàlla. Lu ma leer du ma ko wax. Lu ma leer, lu ma la wax fii ne tudd Farba wala ma tudd la Ablaye Sow, daf ma leer na ñoo ko def. Suñ ma woowee tribunal sax ma ne leen ñoo ko def, om naa preuve.
Avec des preuves.
Mais xam nga preuve mooy lan? Mooy sama foi. Buñ ma ci condamné sax d'accord naa, waaye sama foi, sama xol vérifié naa ko ba ne leer moom ñoo ko def. Loolu moom am naa ko. Nañ dem, mën naa mënuma génne preuve naan la enregistrement ngi nii, non non, waaye leer na ma ñoo ko def, ñoo ko def. Loolu moom leer na ma. Ah, li ci am daal, gis nga li am.
Mais yow, président de la République, comme am ngeen ay liens, am ngeen ay relations, pardon, yoo xam ne mën na leen a kii, mën na laa jàppale, wuy le problème te wax na la ko.
Xoolal.
Mais y a pas de problème.
Lu Alxuraan wax, yuallimuna naasa sihra yufarriquuna bayna al mar'i wa zawjihi. Alxuraan nee na saytaane dana taxaw di tàqale diggante jëkkër ak jabaram.
Waaw ci waaw.
Waaw, kon nag bu lu ma am relation ak président de la République te am na ñoo xam ne dañ fay toog di wax, di yàq sëriñ buub nii, di def nii, di def nii, lu ma ci man? Man kay li ma man mooy téye sama légitimité. Bu ma nekkoon Kaolack di yàq ci chambre de commerce, duñ ma jox mairie. Su ma fa yàq tamit naa muñ, 4 ans ngi ñëw, yàggul. Su ma fa demee te yàq laay def, danañ ma fa jëlee.
Mais yow Li nga wax nii, est-ce que nit ñi duñ la ci daan ne bu fekkente ne relation bi am na sa diggante ak chef de l'État, am ñu jaar ca suuf naan sëriñ boobu boo ko defalee lii, ambition présidentielle, yow lu la tee jël sa téléphone woo président ba nga dem toog?
Wax naa.
Lu war a mën a ne la.
Xoolal, gis nga Xoolal, xam nga li ngay wax ak président de la République.
Lu war a mën a ne la. Oui.
Jarul ma nekk fii di ko wax di wax.
Oui.
Xam nga li am solo mooy nit ku ne ñam nekkal ñoo koy dimbale. Maodo, soo nekkoon sa kër, loo bëgg-bëgg sa soxna, loo bëgg-bëgg sa njaboot, say mbokk, Di la ci xeexal, di la ci wax, bu yàggee sa xel yàqu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy tumaal Aïcha.
Waaw, mën naa yàq xel. Waaw, xawoon na ko.
Dem na ba mu yàgg gëm ko. Te yonent la. Ndax Yàlla ba muy wax dana ko walaw laa rahmatullah aleykum la massakum fi ma axastum fi azabun alim. Yàlla yonent bi la waxal.
Waaw, xam naa.
Te tey jii problème boobu moo andi dig siit yi. Ali mi nga xam ne ni ba bàyyi tox yow da ko gëmoon moom ba ne lii am na ba ne ko wàcc ko. Lu ci nit man loolu moom àdduna ànd. Soo demee ci Serigne Touba, soo demee ci Serigne Mountakha, boo demee ci Alaaj Maalik, ñëpp li ko wër jaxasoon nañ koy ay nit. Loolu kay am na. Yow Yow mii sax am na ñoo bëgg trop.
Waaw, mbooloo.
Léeg-léeg nit ñoo wax la ci yow dara, da ngay poser question. Ne waa ji du tax mu di ma def li. Doomu aadama niñ la koy waxale, dañuy ñëw présenter le mbir moo xam ne nii boo amul gis-gis ci saase rek ngay mere waa ji te déggoo ko. Man xam nga lu may wax sama xel, soo ma dikkee ne ma diw neen la, ma ne la waxuma ko, yaa ma ko wax. Nañ def li wala wax, ki wax waxul, ki jot la wax.
Waaw, parce que yow déggoo ko woon, ki la ko jot pratiquement moom moo la ko wax, jaxase dem. Est-ce que lien yooyu, mais yow sax xaaral ma laaj la benn laaj, parce que loolu tam gars yi nee nañ da ngay layam layami foofu sa diggante ak Ousmane Sonko. Damaa dégg ñu ne ñii dañ ne recevoir nga ko, ñii ne ci fo bala maa sax ci wàllu foire beeg yooyu, ñii ne sa xarit la woon avant ba mu nekkee inspecteur dans l'inspection, ñii ne bon opérateur économique nga, war nga ko recevoir wala homme politique nga. Lu en fait seen lan mooy seen ay relation pour mu leer quoi.
Nit day am coloré.
Oui.
Man président Ablaye Wade, président Abdou Diouf laa njëkk a xam. Mu recevoir ma en 99, mais xamoon naa ko vers les 98 ndax ay doomam sama xarit lañ. Muy Habib ak ñooñu. Bi mu ma recevoir teewul quelques jours président Ablaye Wade ñëw na sama showroom jënd fa micro-ondes. Waaw, man nan laa mën a tere ab opposant mu dugg di génn te ak njabootam nekk sama biir kër? Ma tegaat ci 2011. Ablaye Diouf Sarr mii mu nekk sama secrétaire général chambre de commerce.
Waaw, liggéey na ak yow.
Président Macky Sall, waa xaar rek, président Macky Sall ñuy def benn forum économique, Mansour Kama organisé ko ak Babacar Bopp mii Fatick. Président Macky Sall ñëw fa. Avant muy ñëw, xam nga daje fàggataay du fa dugg, du fa def nii. Ñun ñoo taxaw ne ko non, non, là c'est économie. Mu ñëw ñu recevoir.
Ñu bàyyi ko mu dugg.
Luñ koy bàyyi mu lu tax ñu di ko jéem a tere sax? Moom ndegam am na xelum ñëw fa, bëgg na réew mi, ci loolu lañ ko gisee. Ba mu fa ñëwee, bi mu paree chambre de commerce dafa dem visiter lépp, amul benn problème, te président Abdoulaye Wade da ngi fi. Waaw, man bu ma toogee di organiser 30 ans ay nit yi Sonko, ndax kër gu ne dafa am ay nit, ay nit yu bokk Yeewu Askan Wi. Dafa am. Man sama premier adjoint bi nekk espace auto, mais il est adjoint au maire ci Yeewu Askan Wi. Sama directeur financier ki yor xaalis bi yëpp, il est membre de APR Podor, ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci biir. Mais ñooñu ñu ne day dafay ñëw, ñeme naa ko wax ne ko doo fa ñëw, même bu ma ko xamul.
Moom Ousmane.
Waaw, même bu ma xam. Imaginaire, xam nga nit ñi dañ lay wax ci loo xam ne ni yow dox. Imaginaire tey Ousmane doon fa ñëw, ma ne ko du fa ñëw, ba nit ñi jël ko partagé ko ci réseaux sociaux yi. Est-ce que sëriñ bi doon a tekkee dara ci dëkk bi? Mais sama bopp ma la gënal nag, ma recevoir ko bu baax.
Ngeen toog waxtaan.
Mais dafa visiter, wax na sax ne day jënd oto, maa ngi koy xaar bu ñëwee jënd si ma jaay ko. Mais nag lu jiitu loolu dama ko xamoon parce que man maa Xam na, dama ne la xam naa ko depuis 2010 laa ko xam.
Ah bon, xamal nga Ousmane Sonko kon.
Mu doon ma def contrôle fiscal, ñu fexe ci ba mbir mi jeexee, ñu bokk ay idée ci affaire daara. Kooku yóbbu naa ko fa quatre fois.
Mu dem Kokki.
Waaw, mais loolu bu ñu duggee politique 2016 boobu laa gëj a wax. Léeg-léeg ñu def ko, mais ay relation ci ay politique am bokkuñ ko, parce que bu doon loolu man Kaolack dañoo dem compétition, dañoo dem compétition, te député yi tamit dama naroon a dem, mais dañ maa kale. Kon xam ko ak bokk ak moom parti bokkul. Su ma am naa toute ma liberté. Su ma neexoon su ma mënee damay dem ci moom, kenn mënu ma koo tere.
Waaw.
Mais dewuma ci moom. Man su ma lay wax ne la ci jege ci wàllu nangam, président Macky Sall laa ko gën a defal. Moom laa njëkk xam ci président Ousmane Sonko, ndax ba ma koy xam mi ngi nekk ministre de l'intérieur. Voilà, kon tey nit ñi fi ñu ma bëgg a teg du ma fa dem.
Yow daal Sonko ñëw na, recevoir nga ko.
Bu fa ñëwaatoon suba ma recevoir ko. Bu dee nag daf maa woo ci meeting politique am dew ma, manifestation am dew ma. Bu ñëwoon Kaolack sax en tant que maire, statut maire, ne ma damay seeti sama moroomu maire, bu ñëwee ma recevoir ko.
C'est normal.
C'est clair. Loolu kay mënuma ci dara.
D'accord.
D'accord. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi fii ci émission bi nga xam ne moo di jano bi. Tey nag ñu fiy dalal Serigne Mboup fii ñu toll nii tembe. Nee na la mu waxoon ci émission ay intention présidentielle yi moom, xëy na jamono bu ñëwee bu ko demee war bu ci accès bu ko war a def dana ko def. Loolu yegsee guñu foofu. Ban bilan nga ma mën a tëkkal ci 6 mois yi, 7 mois yi nga def ci kii bi? Parce que nee nañ gars yi nee nañ xamaguñ foofu féete ah.
Waaw.
Bilan.
Ci si xamaguñ foofu féete.
Ci mairie bi.
Non, mairie bi, xam nga tey c'est vrai que bilan est très juste à dire. Mën nañu wax lan mooy.
À mi parcours.
Lan mooy.
Fi nga
Xam nga dama waxoon waa Kaolack ne leen 100 jours yi dinaa leen jox sama bilan. 100 jours yi mooy lan? Lan laa leen def sama bilan? Mooy fexe naa ba Kaolack set. Waxuma ne amul salte, ndax États-Unis boo fa demee sax da nga fa fekk salte, mais Kaolack ku fay jaar xam nga ne salte ba wàññi ko na. Waxoon naa leen ne leen inondation du am. Taataa nag mënuma koo garanti. Inondation la. Inondation mooy lan? Mooy ndox yi dugg ci kër yi ba nit ñi génn seen kër. Kaolack da daan am bu nawet amee nit ñi génn seen kër di dem école yi, politiciens yi yooyu di def démagogie, di jël ay camion suufa kii suukar ak yooyu. Déggoo ko Kaolack ren. Touba am na ko, Dakar am na ko, Fatick am na ko, Kaffrine am na, déggoo ko Kaolack. Parce que nit ñi lañ yore ko su néew buñ koy dugal, su inondation amee ñu amee ñu am équipe bu taxaw, fu ndox amee ñu gaaw ko manque wala ñu xëcc ko mu dem, inondation du am. Taw bi mën naa bari. France sax bu taw bi baree inondation am, mais boo toogee 24 heures mu dem. Fu ñu toog rek ndox yàgg fa rek y a un problème. Certes nag Kaolack jeexul. Boo demee tey maa ngi teg benn programme boo xam ne nii la ma ci wut mooy ndox mi nga xam ne nii dañ ko daan jël muy ñëw ci taw bi di dem ca géej ga, mu dem ci ay bassin yoo xam ne dañ ciy yar jën. Dama am objectif, nee naa leen sama fikaade woon damaa bëgg jën yama jën fay lañ fay lakk nañ ko jëlee ci bassin yooyu. Moom laa bëgg. Am naa budget bi. Am naa budget bi pour def ko, voté naa ko. Am na bu nekk Xaaxun, am na bu nekk Coofak, am na bu nekk Parcelle. Dañoo bëgg yooyu dox, ndax ndoxu Kaolack, géej Kaolack am na géej, mais ndox bi dafa am espèce poisson yoo xam ne mënu faa dem ndax xorom si. Loolu lay liggéey. Set gi tamit ñu gën ko mën a defar. Marché yi tamit ñu organiser ko. Marché yi tamit ñu organiser ko. Marché yi tey li gën a suñ ci Yàlla dimbalee mën naa am marché Kaolack. Suñ ci Yàlla dimbalee, alhamdulilah, te Yàlla danañu dimbale sax, du ma wax Yàlla ci ñi ñaan Yàlla mu dimbale ñu, ndax nga xam ne nii tàkk-tàkk yi am mën a dañ. Li ñuy bëgg a wut.
D'accord.
Li ñuy bëgg a wut mooy service ay extincteur yu efficace yoo xam ne nii bu dara amee, soo xoolee marché yow du la jaaxal, marché guddi rek lay lakk.
Waaw, loolu problème la.
Xamoo lan la, lu tax?
Lu tax?
Mooy bëccëg su fa dara amee danañ ko gaaw a fay. Lakk jombul fenn. Xam nga lan mooy différence? Mooy bu amee rek ñu gaaw ko fay. Léegi nag ñun dañoo bëgg a wut équipe boo xam ne nii guddi gu ne dañ naan tey bu ko tuur dara dana am.
Ah, nekk de veille, benn comité de veille quoi, di xool.
Ñaareel ba tamit seen toilette yi nga xam ne nii dafa nekk loo xam nit ku ne xam nga ne nit ku ne mën nga xiif. Muñ ko ba àgg sa kër. Waaye soxla sa bopp.
Waaw, loolu benn loolu yombul.
Loolu dana léegi rek danañ ko régler incha Allah.
D'accord. 3 weer yi wala il y a 2 mois, 3 mois, njiitu réew mi président Macky Sall daje woon na comme parce que comme doomu daara nga moo tax ma sër xalaal ci laaj boobu, laaj la ci sa point de vue fii ci C4, mooy centre bi ñu duppee Abdou Diouf, l'ensemble des daara du Sénégal, waxtaan ak ñoom. Am na lu mu leen promettre, ay journée daara, njàngum alxuraan mi. Yow ci alxuraan ci nga soqi, yow produit daara nga, loolu du ma ko wax, Sénégal yi xam nañ ko. Ba noppee tam nga amaat sa yow geneen façon gisinu daara yow boo xam ne gi nit ñi ne sëñ bu moom nii la gisee daara. Am na ci Kokki, xam nañ la nga fay def lépp, loolu wumpunu ndax man côté yooyu laa dëkk. Léegi yow ban lecture nga am ci diggante état daara, daara état, cooli? Parce que léegi itam daara itam dañoo xaw a doy war, am na ñoo dañuy fu yu fee boo leen woo du ñëw, même njiit réew mi woote gi mu woote ñëpp dikkul.
Waaw, xam nga daara dafa am ñaar yoo xam ne moo ëpp doole ci daara ci Sénégal gi, ci digg Sénégal. Waxuma ñaari extrême, mooy Fuuta Ak sud.
sud.
Ñoom am na seen culture daara. Mais daara bi nekk fii.
Daara yi général bi.
Waaw, xam nga ne rabita bi nekk Touba daf ci am doole. Fédération bi am ci doole. Rabita bi moo njëkk a taxaw. Bañ ko taxaw, Serigne Bass Abibu moom moo ko taxawal. Nekk ko jàmbaare. Na nekk mbul kayal. Yaakaar naa waajuram te yaakaar du sax yaakaar naa moo am Serigne Abibu jàngal na baay, jàngal doom, jàngal sët. Loolu lañ koy waxee. Am ñoo xam ne nii jàngal loolu daal lañuy wax moom sëñ Daam Abdourahmane Lo jàngal nañ ñu yëpp. Daanaka waa kër sëñ Touba yëpp ñu leen jàng.
Borom xam-xam lañu.
Waaw, borom xam-xam. Sëñ Bass Abibu di def loolu. Maa ngi moom mu ci commencé liggéey. Dès le début dañu amoon benn culture ne ñun woy duñ suñu daara yi daal duñ jaxasoo ak état. Ma ne leen su ngeen jaxasoo woon ak état nu ngeen def? Li ma lay wax ëpp na 20 ans wala 25 ans. Yéen li état yor yéen a ko moom, parce que yow ceeb bi ngay dem, essence bi ngay tàkk, état moo ciy jël dara.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na xeexi pour jël kii, Ababacar dem na xeexi pour jël kii impôt.
Impôt yo.
Waaw, alxuraan tamit wax ne même bu dee ñi nga xam ne ni ay alalu nag naan ñii alalu tubaab la, inna allazina kafaru yunfiquna amwalahum li yasaddu an sabilillah fa sayunfiquna summa takunu hasratan summa yughlibuun.
Wa'iddu lahum
Ñu wax loolu, ma ne bañ d'accord ak man, ubbi seeni bët ci loolu. Ma ne leen dee leen dugg di waxtaan ak gouvernement bi. Ñu dikk fii dans temps Ablaye Wade, ñu créé fi benn affaire, damaa fàtte nu mu tudd, ak ñoom Cheikh Hamidou Kane, Banque mondiale tegoon ko, tegoon ci ay moyens, ma bokkoon ci biir pour ñu defar ko. Waaw, damaa fàtte ne pareer, yaakaar naa pareer la tuddoon. Pareer, waaw. Ñu doon ci liggéey parce que booba ñooñu laa bëggoon ñu lënkale pour mën a teg loolu. L'objectif nag, biñ paree ñu ne dañuy def fédération. Fédération bi, Moustapha Lo ak Tahir xam nañ ko. Waxuma la bu taxawee man na, waaye ba ñuy taxaw dugal naa ci sama loxo bu baax a baax a baax. Seen premier congrès maa ko financé, seen tournée maa ko financé, dégg nga.
Moom fédération bi.
Fédération bi, seen premier congrès.
Des daayira du Sénégal. Des daara du Sénégal.
Maa ko financé. Ñu def ko fële Ablaye Wade, maa leen yóbbu ba ci Ablaye Wade. Président Ablaye Wade fay leen hôtel bi, lañ fa lekk yépp maa leen ko jox, maa leen jox transport bi. Biñ paree ma may leen ñu may tourné. Président Macky Sall bi mu njëkkee toog, bala ma ko wax sama problème ba mu recevoir, li ma ko njëkk a wax mooy kay toppatoo daara yi, ndax ñii dañ leen a fàtte te xam-xam bu mag a mag mi ngi développé ci seen biir. Ça peut faire mal un jour. Mu jox ma rendez-vous, man, Tahir Fall, kii Seck, man ak Amadou kii Moustapha Lo ak kii Seck, nu mu tuddati, kii Seck bi nekk secrétaire général bi.
Ah, kii.
Adama Seck.
Ah, kii, waaw, xam na Seck, fàtte naa.
Mu recevoir ñu këram. Ba mu recevoir këram, ca lañu waxtaan ba ndeyu daara génn. Tey mën nañu wax ndeyu daara ki ci njëkk a dugal loxo mooy Marième Faye, moo leen jox 10 millions sama kanam, ñu organiser fii CCS. Moo doon ko ñëw présider far ma am empêchement, waaye nag jël mbokkam yépp indi fa. Man boobu laa leen wax ne leen lii mooy daara, seen ko toppatoo.
Pour ça ñu collaborer ak gouvernement bi.
Kay, daara collaborer ak gouvernement, gouvernement collaborer ak daara.
D'accord.
Ñu demaat, xaaral, ñu demaat, dama lay wax lu baax li ma ci def. Te li may wax lépp ay seede. Ñu demaat ba ci 2012, président njëkk na am affrontement ak daara yi.
Ah bon?
Oui, en 2012 mooy bi ñu jàppee ay sëriñu daara ak yooyu. Daara yépp décrété benn jour ne dañuy geraw, dañuy jàng alxuraan. Ma yëg ko, woo leen, mu ne ma wool ma leen. Ba ma leen wooyee, sëñ Bass Abibu dana ma: "Yow rek yaa ma mën a dugal palais." Xam nga sëñ Bass Abibu.
Xam naa, waaw, moom la yooyu tax.
Yow rek yaa mën a. Ma ne ko ñëwal. Ñoom ñu ñëw, ñoom Tahir Fall, Ibrahima Seck, ñoom ñëpp ñu ñëw wër président, wax ko seen soxla. Boobu la concertation boobu waroon a continuer. Xaw ma nag li ko continuer wul ci ñoom la wala état la.
ci
Waaw, waaye li may wax mën naa nekk ci ñoom, ndax li leen di man mi, c'est-à-dire dafa am loo xam ne ci daara la nekk, waaye ci ñëpp la nekk, mi ngi ci commerçant yi, mi ngi ci daara yi, mi ngi ci journaliste.
Ñàkk bañ a ànd bi, waaw.
Ànd bi moom, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaye état nag day am foo xam ne moom mooy imposer ànd bi, parce que man daa boobu li ma leen créé woon, li ma leen waxoon ni état def conseil économique et social, dafa war a tere conseil supérieur des daara, mu nekk institutionnel, ñu mel ne assemblée nationale. Nañ xam nag nañ koy tànnee, ndax daara yee wote tànn wala dañuy laaj kilifa diine yëpp. Gis nga, ci temps boobu la ma kenn wax lu am solo: tant que état bi xàmmewul sëriñu daara ak doomu daara, duñ dem. Xam nga luy sëriñu daara ak doomu daara?
Li différence bi?
Doomu daara mooy ki daara jur.
Waaw.
Ñun doomu daara lañ.
Waaw, mooy.
Sëriñu daara mooy ki nekk daara jee jàngale naan bismillahi comme ni sëñ Muntaxa. Kooku mooy sëriñu daara, ndax sëñ Muntaxa ba léegi dégg naa ñu ne day jàngale. Waaw, sëñ Mat Saxeer bi mu fi nekkee ba muy génn àdduna, da daan dalal nit baar, ndax barke la. Ndax sëñ Muntaxa keroog li mu def wane na ne moom day toog nit ñuy dal mu dalal ko, ndax léeg-léeg kilifa ku am barke dalal nit.
Waaw.
Da koy jox kiis. Kiis yi ñu daan jàng yëpp ay kilifa ko doon.
Waaw, danaan sax diw moom a dalal ba.
Waaw, xam nga kooku sëriñu daara la, même bu dee xalifa général sëriñu daara la.
Absolument.
Waaye doomu daara mooy ci daara ji laa génne. Su daara di wax maay taxaw di wax maay def nangam, déedéet, man doomu daara laa, du ma sëriñu daara. Je ne prends jamais place à la place di daara.
Yow jàngale woo, mais ci nga.
Jàngale wu ma, damay wut andi leen.
Waaw, d'accord.
Waaw, jàngale wu ma, man leneen laay jàngale. Waaw, ku ma laaj commerce ma jàng, mais ni ñuy yor daara man mënuma koo jàngale léegi. Léegi nag loolu mooy problème bi. État bi tant que jëlul affaire bi institutionnalisé ko, xam ñan la woo, xam ñan la war a waxal, dëgër ci loolu. Ñee tamit ñu jël ne kat état bii du suñu noon. État bi même bu doon ab yéef, nañ ma baal, ay tubaab ba ko jiite, ay wiifa, su dee njàngalem diine la dañ cee bokk, parce que suñu alal lañ ko dénk.
Waaw, réew mi ñëpp a ko bokk.
Waaw, loolu rek, su loolu amee day yomb.
D'accord.
Pour ma wax la rek li ma ci daj.
Non, loolu dégg naa.
Voilà.
Dégg naa li nga daj ci affaire daal. Mais Serigne, xam naa sax waxtu ñu ngi waxtu waa ngi dem, mais dama ne yow fi mu toll nii, gars yi buñ la déggee ni day mel na yow dañagul ne ba tey ci sam xel ne chambre de commerce Ndakaaru bii mën ngaa dem ba yàgg nga jàkkaarloo waat gars yi. Tout peut arriver quoi laa bëgg a wax.
Non, dama ne la chambre de commerce ci laa juddu, ci laay génne àdduna, ci la sama doom di dem, foofu laa bëgg ñu doon ma fa. Pas ñu dama doon Sama domaine la, c'est opérateur économique.
Sa domaine la quoi, sa domaine. Oui.
Mën naa am duma ko jiitewaat parce que war naa ko mën a dépasser, waaye bokk ci élection yi kay danaa ci bokk, am candidat danaa ko def.
Ah bon?
Oui, bien sûr. Ah, ci laa bokk de. Mu ngi mel ni ci réew mi ñun nga ne ma élection présidentielle, mën naa ne du ma bokk, waaye dana am candidat.
Booy jàppale ji.
Waaw, bien sûr.
Mais loolu bokk na di.
Waaw.
Bokk même bu dee du bokk direct.
Non, du ma bokk mooy du ma xëccoo ci poste yi. Yow mii sax doo bokk, waaye am nga candidat booy jàppale, xanaa da nga wote ji.
Ah, mën naa wote kay man kay.
Waaw, loolu wa ba ngay bala ngaa wote da nga am koo jàppale, nit am na koo jàppale.
Absolument.
Loolu kay am na, loolu kay Sénégalais bu ne loolu am na, loolu rek la. Chambre de commerce kay, ah, xanaa ba ma am mënatuma wote, waaye ba may sàngoo suuf.
Non, mais xam
Maire yi sax mën naa ko bàyyi un jour.
Waaw.
Waaye tamit maire yi bu jotee, bu élection amee tamit danaa wote.
Mais li wër te wër mooy, xam nga boo déggee ma laaj loolu mooy li ma wër te wër mooy ñii nekk chambre de commerce moom du nekk sa candidat. Kooku moom leer na ma. Te kon opposition lay doon.
Non. Amoo ci dara lu leer, nañ bàyyi ba.
Do waay Serigne yow.
Waaw, d'accord, léegi loolu nga.
Ah Serigne, yow démonstration bi nga def
Bal insaanu ala nafsi basiratun, man naa am buñ soppi ko amul problème, xam nga doomu aadama.
Mais waxtaan leen kon.
Xoolal.
Bu dee loolu waxtaan leen.
Non, waxtaan.
Ah.
Non, waxtaan, wax leen ko ñu ñëw waxtaan. Xam dama ne gis nga doomu aadama da ngay nangul nit soppi koom. Man awma ennemi ci nit ak nit noo mën a mel, boo xëyoon soppi ko. Su doon loolu rek, Omar ibn Xataab du nekk ñaareelu xalifa yonent bi.
Ah oui, bien
Ah, Omar Xataab avant muy dugg ci lislaam, ban taxawaay la taxoon? Moom lañ gënoon ragal, moo gënoon a sonal jullit ñi. Kon doomu aadama da ngay nangu. Xam nga gars yi li ñuy wax naan diw waxoon na lii tey mu wax li, xam nga lu bon nga wax loo xam ni ba nga koy wax da ngay nax nit ñi. Waaye wax dara ba mu yàgg nga changé, lu ci ne lu ci changé, maanaam sax min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw misliha. Ndegam yàlla moo naan su man yàlla moo ne damay socc, damay soppi, jël dara ba pare ni dindi naa ko, nee na nag damay indi lu mel ne moom wala lu ko gën.
Waaw, mais est-ce que ñaari niveau yooyu ngay tëkkale ñoo bokk?
Non.
Xam nga wax waxet moom.
Xoolal, non, xam nga yàlla dama lay yamhu llaahu maa yashaa wa yusabbit.
Bien sûr.
Xam nga yamhaqu llaahu, xam nga man genre wax waxeet ci contexte bi la, contexte bi moo am solo. Wala taquluna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah. Yàlla bindul doomu aadama mu ne lu ma wax day am. Xam nga lu am solo ngay wax di nax nit ki mooy nga taxaw fii ne ma sëriñ boobu dangaa bëgg a nekk candidat, ma ne déedéet xalaatuma ko, te fekk xalaat naa ko pour nax nit ñi. Waaye man li ma la wax suba mën naa ko doon, suba mën naa ko bañ a doon, c'est clair. Dama ne la tey yéenewuma ko, awma benn programme pour loolu, waaye bis bu ma yaakaaree ne ndax àdduna bi jeexagul nag yow tamit nag. Ah, ñetti élection mën na ma fay fekk may doog di am 70 ans. Bis bu ma yaakaaree ne bu ma ko wutee am ko, danaa ko wut, ku ma koy tere.
Waaw, mais da nga wax loolu.
Wa tayyibaatu mina rizq.
Waaw, d'accord, non, mais li nga wax.
Wa tayyibaatu mina rizqi waxal.
Waaw. Waaw, déet déet, man kay sëriñ tey yaay daara ji, man kay tey moom dama naan toog ndax da nga fi jóg.
Wa tayyibaatu mina rizq, alxuraan moo ñu wax mooy bëgg sa bopp.
Waaw.
Wa tayyibaatu mel ne mooy wuti dara lu baax. Ci wërsëg la bokk.
Waaw, mu ne tey wet, waaw, risque, xam nga risque moom sun ci loxoy suñu borom la ne.
Waaw, moo waaye nag da nga koy wuti.
Waaw, da ngay def, da ngay sabablu.
Da nga koy wuti.
Da nga koy sabablu.
Waaw, moom moo
Waaye nag yàllaa koy joxe itam.
Waaye yàlla mooy joxe lépp. Lii ngay wax sax mu neexoon yàlla boo nee ah yàlla na ko yàlla musa boo nee ah doo waxat, yàlla ay joxe lépp. Waaye da ngay wutal sa bopp. Wax naa la ne aleykum anfusakum lañu yàlla wax de. Yaa ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yàlla dafa mel ne bopp sa bopp la, waaye nee na alaykum anfusakum.
Waaw, daf ñoo delloo responsabilité yi.
Waaw, mais bien sûr.
Aleykum anfusakum mooy yéen a.
Yéen a.
Du man.
Waaw.
Waaw.
Laa yadurrukum man dalla iza htadaytum, waaye nag ilallaahi marji'ukum jami'an.
Ah, fa lañ dellu, ci yàlla la ñuy dellu. Loolu loolu moom marji'ukum ji moom c'est clair.
Ok, loolu Waaw.
Léegi.
Xaaral ma firi ko pour yéen. Yàlla def ne yow nit sa responsabilité yow laa ko bàyyeel.
Waaw.
Waaye nag laa yadurrukum man dalla ci réer boo jubee mënul la lor.
Absolument, la déet.
Waaye nag jàppale ilallaahi marji'ukum jami'an, li ngeen di def fii yëpp da ngeen ko layoo.
Non, ci kanamu yàlla lañ jëmaan ñun ñëpp. Loolu kay alxuraan ju leer nan la.
Waaw.
Moo tax bi nga wax ni man la déet, bi nga waxee risque ak yooyu.
De da ngaa jàng moo tax yow ñoo bokk daara ji, ñoo bokk njaambur, ñoo bokk lépp. Xam nga li neex mooy ngay wax ak Ngay wax ku jàng daf ci am solo.
Li nga wax lépp xam naa ko man kay.
Waaw, jeex, xam nga ko, ah.
Xam naa lépp moom kay, xam naa lépp. Man kay mën naa avancé sax.
Mais yaa ma gën a dégg arab foofu.
Waaw, d'accord, mais xam nga sëriñ, yow tu es à la fois politicien et économiste. Mais léegi nag d'accord nga ci ñaari bu yàgg nag économiste gi rek la ñu daan dégg, mais léegi nag comme yaa ngi jiite maire bi, président sa xarit la, donte sax am nañu, mais nag problème bi day.
Waxaat ma li nga wax, nga ne léegi politicien nga.
Ak économiste.
Ak Ak doomu daara.
opérateur économique. Non, doomu daara ji moom loolu sa traite la.
Waaw, d'accord.
Loolu moom c'est la base.
Waaw, dama koy lor rek, dama koy roy yonent bi, loolu la woon. Politicien la woon, économiste la woon.
Est-ce que yaakaaroon sa diggante ak Macky Sall mën naa dem?
Waaw, non, dama lay laaj, yonent bi lu mu doon? Politicien, économiste, chef d'état.
Bi mu nekkee Madina, waaw.
Déet, naka jekk bi mu commencé ba léegi, bi muy doog di woote, l'islam ci politique la basé, ci woote.
Waaw, mais xam nga woote yi ñaar la itam.
Waaw, mais dama ne la
bi mu nekkee Màkka kay, woote na gaa, d'accord. Mais tawxiid gi
Xam nga politique, xoolal, xam nga politique dañ ne, politique ci turu grec du dañ ne c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Du loolu?
Waaw.
Waaw, lu alxuraan di wax, alxuraan lu mu wax, waa maa man feew naas fayam ko fil ardi, ah, xayrukum linnaas anfa'uhum linnaas. Loolu kay dama ne la politique la l'islam digle, mooy soo xëyee ngay nekk ci li amal njariñ nit ñi.
Waaw, askan dëkk bi, waaw.
Voilà, loolu Léegi lan nga laaj léegi nga ne si digganteeg?
Macky Sall mii nga xam ne nee nga am nañu fay nekk naa ratatal demoo ba mu yàgg yaakaar mu xaw a kii tuuti comme yow yaa ngi ci ndegam yow sax yaa ngi ci xaw a.
Bi ma mujjee wax ak moom ak léegi matul 15 jours.
Mais leeral ko mu leer.
Waaw, mais wax naa ko leer na ci boppam. Xam nga doomu aadama leer na ci boppam, man gisuma dara lu ma def lu ma yàqal.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Waaw, waaye nag nit ku ne ak njabootam, xam nga déggu ñu naan buur bëgg la, kii nu mu waxate?
Nga bëgg buur wala buur bëgg la.
Waaw, déedéet, dañ ne la dag, xam nu ñuy wax, am na wala question bu ñuy wax naan daggi buur xaw ma lan buur.
Ah, buur ay dag yaa ay, waaw.
Waaw kay, loolu kay leer na.
D'accord, Serigne, ñi ngi lay sant bu baax.
Maa ngi lay gërëm la sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokk yi, ma fàttali Serigne boobu lañ doon dalal bu CCBM, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Beneen dimanche incha Allah daañu dikkaat ci beneen gan, amuleen morom. Jërë ngeen jëf, merci.